Xam nañ monde bi li fi am. Gis nañ seen moroom yi nawlay président yi li ñuy liggéey. Biñ ñëwee ñoom xalaatuñ sax def un tiers comme seen nawle yi ñuy def. Bu fekkoon mësuñu génn Sénégal, nga ne ñii mësuñu génn Sénégal, xamuñu fa àdduna bi toll. Macky Sall mii dëkk Maroc, gis na Maroc na mel. Te yàgg naa dem Maroc ba xeeme Maroc dëkk fa. Te la buuru Maroc bu di def dàqu ko Macky Sall, ndax li Macky Sall amoon fii ci ay ressources, buuru Maroc bi amu ko woon. Lan kon fan la buuru Maroc bi jaar ba defar Maroc? Macky Sall daa bëggul woon a defar Sénégal. État yi fi jaar yëpp ba ci Jomaay mii bi mu ñëwee xam na fi mu jaar ba egsi ci pouvoir bi, waroon na faa mën a teggi. Waroon na faa mën a teggi.
Mu bañ a def comme erreur yi.
Mu bañ a def erreur yi fi ñuy jaar.
Ah mais Mais Ndiaye, yéen a ko topp jub jubal Jubanti.
ba tàddal réew mi. Non. Waaw, léegi jub jubal jubbanti.
Détournement deniers publics, ñi sàcc alal nañ ko delloo. C'est que bi muy ñëw noonu la ñëwaalee quoi en fait.
Waa, jub jubal jubbanti. Bu léegi boo nekkee di dëngal te jubbanti woon.
Nan la dëngalee?
Léegi kan ak kan la dugal ci kaso bi? Kañ leen gëj a jàpp ko dugg? Ñoom ñaar dong la ñu épinglé. Farba Ngom ak Tahirou Sarr.
Bëri na kay.
Ak ana ñi ci des? Lu ana ñi ci des?
Pour le moment en liberté la ñu nekk.
Ah lépp waaw, jeex na. Kon kay yow jubaloo jubbanti.
Parce que Mimi Touré am na rapport bu ko tudd.
Dama ne ñun.
Diomaye dane on verra.
Dañ ne ñun 18 millions personnes lañ. Bu 18 millions personnes yëpp na jub jubal jubbanti lañ bëgg, président ba lànk, 18 millions personnes yi mënuñu ci dara. Lañ man mooy takkaat seen i njaaj ji, takk seen digg ba mu dëgër, di xaar 2029. Ñu ne ko ñun projet jub jubal jubbanti lañ am. Yow soo ko amul, toogal seera neex, gëm li nga gëm te bàyyi ñun jub jubal jubbanti lañ xam. Mais yow am réew mën nga ñëw fekk ñi sàcc alal yëpp, nga bàyyi la ñu génn réew mi, di fekk ña nga xam ne ay homme d'affaires lañ, li ñu am lépp seen ñàq leen ko may, adduna bi yëpp xam nañ leen ci liggéey, nga jël leen dugal leen ci kaso bi pour lan? Ñi sàcc alal réew mi daw investir yi faneen. Am na kulunaa boo xam ne Maroc lañ daje. Mu jox ñuy carte naan dem leen añ sama restaurant.
Kan la?
Ab kulunaa la, du ma wax turam.
Du Mame Mbaye Niang?
Déedéet, dem leen Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang bu ndaje woon ñaari bëñu kanam yi laay dindi.
Ah déet, foofu nag dëkk droit la nag de, ma wax rek.
Waaw, mais
da nga dañu teg benn APRiste quoi, da nga dañu teg benn waay bu nekk APR.
Xam nga man APR dañu ñaari façon. Am na APRiste boo xam ne mën naa koo d'accordal. Parce que li am même bu ko neexeet wax ci lu ñaaw, jëf ci lu ñaaw. Man sàcc bi sàcc ba pare tëdd na ceel jàpp njàmbur, xam ne daa sàcc, moo ma gën a sàcc bi sàcc ba pare takk rajo yi di ŋal-ŋali. Man sàcc boobu laa mënta supporter. Sàcc ba pare boo waxee mu yóbbu la police, moom sàcc bi. Mënu moo ko yemale ak sàcc bi tëdd sàcc ba pare tëdd njàmburam. Man sàcc boobu ma gënal. Voilà, man sàcc yo moo tax nag may la du ma tudd turam. Ndax même bu dee sàccet, sàcc bu sérieux la.
Sàcc bu sérieux la.
Depuis 2021 ba léegi mosuma dégg lu ñaaw lu mu wax, baa lu ñaaw lu mu def. Mais sàcc ba pare nag taal dëkk bi, rey doomi jàmbur yi, kooku moom mënuma ko muñal dara.
Ko ba ngeen dajee, lu mu la wax?
Non, daf ñu dañu ànd ñun ñëpp ñu dajee, ñu nuyoo, mu kontaan lool ci gise bi ñu gisee. Yëkkati na bu ngeen bëggee xéewlu am leen samay carte ngi nii, bu ngeen demee restaurant sàngam ngeen toog foofu xéewlu. Restaurant la. Foofu la mu investir foofu, bu ko investir woon fii, ah, 100 personnes mën nañ fa liggéey. 100 personnes, te loolu man xam naa ne mën nañ cee am 100 fii ci dëkk bi. 100 restaurant yu mel noonu mën na ko liggéey ci Sénégal. 100 restaurant yoo xam ne mën nañ ko liggéey Sénégal, restaurant bu dee 100 personnes di fa liggéey. Kon chômeur bi dana wàññeeku. Mais loolu lépp li leen ko may mooy dañoo xam ne kii fi nekk amul capacité jàpp leen, amul yoonu jàpp leen. Moo tax te ñemewuñoo toog investir, ndax xam ne Sénégalais yi seexlu nañ leen. Mais ki fi nekk seexluwu leen. Te ñoom ragaluñ ki fi nekk, Sénégalais yi lañ ragal. Moo waral ñu dem investir yi ci biti. Loolu nag buñ ko defee ba nga xam ne lii am am na ba pare, da ngay bàyyi nag liggéeykat yi ñu toog ci réew mi, ñu nangoo investir ci réew mi, investir ci réew mi. Ah voilà, mais
Ouais, mais pourtant démb waa JPS Dalifort, Ngagne Demba Touré bi doon animé kii bi, conférence bi, moom nee na jub jubal jubanti bi loolu kenn mënu ko négocier, maanaam li nga xam mooy justice bi kenn mënu ko négocier. Moom ma ngay taxaw fa mu taxaw ba léegi, jàpp ni yoon dafa war a def liggéeyam ci xale yi ñàkk seen bakkan. Mu mel ne ma ngay dëggalaat boppam ci même discours bi, on dirait.
Non, man moom ay Ngagne Demba Touré, ay diw yii moom concerné wu ma.
Ah, lu tax?
Waaw, ñoom non, ñoom concerné wuñ ma.
Ah, lu tax?
Ngagne avant muy no avant ñu koy nommé, position bi mu taxawoon ak bi ñu ko nommé bi mu taxaw daa bokkul.
Ah bon?
Waaw. Man nit benn façon rek laa lay xam ci yow.
Li wute
Boo soppee ko ma bala.
Ah mais la ngeen bëgg, yéen a bëgg ñoom DG yëpp ñu taxaw ni Sonko la ñuy jàppale.
Waaw, Sonko leen def li ñu doon. Sonko leen def li ñu doon. Ku ci dégg DC tey Sonko tax. Léegi ki nga xam ne moo tax nga nekk DG. Boo demee bañ koy indil ay jafe-jafe, nga xam lépp di écarter, di xel ñaar ak a teg fee benn tànk, teg fee benn tànk, man dama lay bàyyi man te xam ne yow mii dund doo nga la ñor, mais réew mi baax ñoru la.
Li wax doyu la kon.
Non, man dama koo digluwut sax ba may doy fi mu ne lu ma la ci wax tooj. Digluwuma ko.
Moom ñoom bon.
Xam nga, wax ma ki nga doon. Wax ma sab xarit, ma wax la ki nga doon. Te ku yónni yàgg yàgg wan la. Ñun bi ñu ñëwee pouvoir, dañoo xool ñi nga xam ne nommé nañ leen ñëpp, ñu isolé wu génn déchargé wu. Fi mu doon ngañ bu ndajewoon day mel ni ku ma musta xam.
Ah, loolu rafetul.
Barke Rasulullah, noonu lay dundee ak ñëpp, day mel ni mësul xam kenn. Waaw, kooku nag, benn nomination la am, premier mandat mu soppi jikkoom. Kooku looy xam, looy bàyyi xel ci moom? Man bàyyiwuma xel ci moom dara, yaakaaruma ci moom dara, suuraalewuma ko ci moom dara. Ngagne Demba Touré bu ma saana wax pare, patriote yi kenn du wax sa morom démb ma Ngagne Demba Touré wax na. Adduna bi day toj. Est-ce que gis nga ko démb? Gis nga nit ñi, Ousmane Sonko daf leen yee depuis 2021, ñëpp yeewu. Kuy tàppale ci dëkk bi xam nañ, kuy jub jubal jubbanti xam nañ. Xam na xam bacaa, xam ba bacca nag moo fi am. Xam bacca. Xam bacca rek. Ku yaakaar ne man nga ñu nax. Wallaahi azim, ñoo la jox comprimé bi lay nelawal yow. Ku yaakaar ne ñun mën nga ñu nelawal, jënd nañ comprimé bi lay nelawal yow. Di xaar nga toog ñu jox la ko nga naan nelaw.
Mais Ndiaye, ñoom DG yëpp bu ñu taxawee bindandoo, ku nekk def sa article wala nga bind comme Bassirou Kébé ni mu koy waxee ak Waly Diouf Bodiang, en tout cas ñaar ñooñu lañ si gën a ràññee. Mais bu dee ñoom ñëpp dañoo def comme loolu, est-ce que Diomaye dina mën a liggéey normalement?
Wala moo tax ñu defoon ko Macky Sall liggéey? Lu taxoon ñu taxaw ñoom ñëpp sax kelew ci ginnaaw Ousmane Sonko ba Macky Sall liggéey? Wala Diomaye daa gën Macky Sall? Dama ne am réew bu ñu fa wootee dëgg laa la wax ak dëgg. Képp ku ca bëgg ca tegu, ña bëgg dëgg dañoo war a mànkoo nekk benn. Jub jubal jubbanti boo ko wootee da ngay rancé wu ca ginnaaw Ousmane Sonko. Ca ginnaaw Ousmane Sonko ngay rancé wu, ndax mooy jub di jubbanti.
Mais loolu doyul ci bu la Ousmane Sonko woowee nga ñëw, bu woowee ay ndaje nga ñëw, bu waxee nañu massifier parti bi, massifier wu parti bi nga ñëw, loolu doyul?
Déedéet, doyul de.
Ah, lu des?
Doyul de.
Ah.
Gis nga doomu aadama mën nay njëkk ci yow di mujj ci yow te sam noonu la. Asi Dabala mii, ñan ak ñan lañ ciy lim ñu koy rey?
Ay ñu ko jege kay.
Jeex na. Jeex na. Jege taxutu doon xarit.
Ah bon, en tout cas daal ba léegi Pastef, waa Pastef ñu bari daal ñu ngi jàpp ni gars yi fi ñu taxawee leerul, nañu dëggal seen bopp comme Waly Diouf.
Dama ne Waly Diouf Bodiang moo ci taxaw fu leer.
comme Waly Diouf Bodiang. Touré tamit position leerul.
Koo dégg waa APR songatuñ ko. Xam nañ ci lim ne. Waly Diouf Bodiang lañ fiy song. Képp ak Ousmane Sonko. Ñii lañ fiy song. Kon nag ñii ñoo nekk ci rythme ba nekkoon. Ñeneen ñi nga dégg ñu baleen ñëpp te Ngagne Demba Touré mii, luñ ko fi daawul yekk amul. Bu ndox daal ko ba mu daw génn réew mi sax. Du dëgg. Kon yaakaar naa moom, su demee ba toog déggatoo kulunaa bu koy tudd, yaa quelque chose waaye. Sénégal kulunaa yi moom sëñ bàyyiwuñ fi kenn. Ñun ñii sax bàyyiwuñ ñu. Ndax ñun xam na ne ay pro Sonko lañ. Kon nag képp koo xam ne pro Sonko gi dañ na ci yow. Bu gé tey la lan, tey la ban jour? Lundi.
Tey lundi, waaw.
2 heures du matin. Bu leen leeree na maanaam pro Sonko gi dañ na ci man. Bu 3 heures patriote yi xam ko. 2 heures bu jotee. Jub maanaam pro Sonko gi dañ ci man. Bu 3 heures patriote yi xam ne man bàyyi naa Sonko. Barke Rasulullah.
Mais Ndiaye, est-ce que nekkul yéen ni ngeen ñàkk, ñoom ni ñu ñàkkee accessible si yéen moo tax loolu leen merloo? Parce que boo nee Ngagne Demba Touré bu ñu daje woon day mel ne
Non, loolu prétexte la rek. Man xam na ne xam ma sax fu muy liggéeyee. Man xam ma ko di. Xam ma fu mu dëkk ci Dakar. Man bëgguma sax mu xam ma. Misaal la, man lu ma lay wax, dama koy wax ci ñi mu doon àndal. Man looloo tax may wax. Man waxuma ngir man. Xam nga alxuraan buy wax ne dee leen sangu janaba. Alxuraan du sangu janaba. Du sangu de. Bu dee sang, du diglee sangu ba pare du sangu di moom. Mooy li ma la wax, man sama bopp taxul may wax. Damaa joxe misaal. Damaa joxe misaal te wala amoon na ci ay DC yu bari ak ministre yu bari. Ñan àndaloon ñu porté leen. Di ànd ak ñoom nga xam ne ñooy seen bunt ci Sonko. Ñooñu ba nomee dañoo leen a quitté, xamatuñ leen. Man kenn mësul sama nekk sama bunt ci Sonko. Kenn mësu ko doon. Man maa bëggaloon Sonko sama bopp directement, fu mu jëm ma jël samay moyen bopp yu dem fa. Amul benn leader bu ma mas a jox naa ma del topp Sonko. Amul. Bokkuma woon ci benn CPS. Bokkuma ci dara. Sama carte laa yoroon Pastef, yor sama xaalis. Fu Sonko jëm ma paas dem. Kon man yaakaar naa du ma reproché kenn ba nga faral danga maa bàyyi. Ndax man topp ma woon kenn ban may bàyyi.
D'accord, kon ñoom DG daal ku dëggul sa bopp daal jàpp nañ daal ci yoon war nga nekk daal.
Non, pour le moment nii wane seen bopp fi des. Ndax Sonko moom wax na ñëpp dégg. Ñëpp gis nañ. Li xew ñëpp ko gisandoo. Ñëpp xam li xew. Xam nañ ne buñ toogee ba ay kilifay APR di sant Jomaay. Jomaay wàcc na yoon moom nekkoon. Wàcc na ko. Ndax tey jii lépp lu ñu yàq Ousmane Sonko dañ ci waroon a boole Jomaay, comme ba ñu doog a tàmbali lañ doon wax. Dañ doon wax naan kii Lat Diop da daan wax naan kii Bu ngeen ko joxee réew mi, bu dajee ak Donald Trump, lu mu koy wax?
Mu koy wax.
Bu demee dajeeg président yi, lu muy wax? Xam nga kon moom doon na attaqué Jomaay. Te kañ nga gëj a dégg mu tudd Jomaay? Mi ngi ci Sénégal toog. Da nga naan dégg ñu ne kii mënta yorum réew, mënta sax wax wax ju leer. Du dëgg? Ñun ñuy xeex, Ousmane Sonko di xeex ba jox ko réew mi, ñoom ñu toog ne Ousmane Sonko, Jomaay nekkul woon candidat am. Jomaay génnut weddi ko, toog ba naan Yàllaa ma fi teg. Sama mérite moo ma fi teg. Loolu nit koo xam ne yaa ko defal li mu am lépp, mu toog wax kàddu googu.
Ah, Yàlla ko fi teg nag.
ay nit Waay.
Njaay, Yàlla ko fi teg nag, Njaay.
Loolu wérante wuñ ko.
Ah waaw.
Est-ce que Yàlla moo ñëw jël jàpp ñaari mbagg yi teg ko? Yàlla da ngaa mas a gis ci benn campagne Yàlla royo ko yorob rajo naan Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, wateel leen borom sikkin bi? Da ngaa déggoon Yàlla di ko wax?
Waaw.
Yàlla da ngaa am dégg ban bureau la baa Yàlla wate ban bureau?
Yàlla fu teewul.
Ah, kon jeex na. Sénégal lu fi teg ay wot. Da ngay dem élection, ñu woteel la, nga toog ci bureau yi. Kon kenn wax Yàllaa ma woteel. Ah, mi ngi noonu. Xam nga Yàlla lan la man? Wërsëgal ab dépasse. Wërsëgal ab dépasse, te dépasse bi bu la koy wërsëgal doo génn for ko.
Da ngay jóg jaayante ko.
Waaw koy dañ naan jàllale. Ousseyn. Ñu ne fu mu liggéey, ñu ne jàllale. Fa lay daanee wërsëgam. Ousseyn di ñaan Yàlla jàllale yokk ba wërsëgam yokk. Waaye Ousseyn créé wut jàllale. Kan moo ko créé? Doomu aadama. Yàlla daa jàllale sa wërsëg ci moom. Léegi mën ngaa sant Yàlla bàyyi ko. Noonu la demee. Xam nga jaam ku nar a goree di rek mooy am dara ba pare def directement ci suñu borom. Ku goree di doo nga koy def. Waaw. Jibril moom am na droit sant Yàlla directement, ndax moog Yàlla face à face. Yonent bi noonu. Waaye ñun ñii, sëñ bi, suñu lépp ci nit ñi la jaar. Jox jokkalante la, du dëgg?
Waaw, lu leer.
Ah, mi ngi noonu. Bañ na ci boo demee ba ci jumaa ji sax day am imaam bu ne ci kanam di wax, am koy jottali, ñëpp yi dégg. Communication boobee, boo xëyee xëy daal ne man wax dëgg Yàlla julli naa, waaye julliwuma ci basé wu ma ci imam bi. Waaye da ngay wax lu la neex rek.
D'accord, mais Ousmane Sonko de, ba mu ñëwee seeti leen, seeti Touba, jaar Touba, bi mu jógee Passy, le lendemain ñu ne mu dem Touba, def fa benn tournée daanaka fa 24 heures wala 72 heures, visiter ay militants de base ñi nga xamante ba muy metti yëpp ak am na ab jaar-jaar bu am solo. Waaye dafa am koo xam ne daal moom la mbir ma metti na ko, Serigne Modou Bousso Dieng. Moom nee na ña ko toppoon ñàngam, nee na lu mu leen traité, kàddu yi jaruma si jaar, wax na ay buuju maan ak quinze maan, traité na Ousmane Sonko mala. Kàddu yooyu jàppoon ni.
Xam nga yéen journalistes yi, man Sénégal moom xam naa du gaaw a avancé.
Tax?
Déedéet.
Tax?
Ndax dañuy fekk gone yu réew yoo xam ne tekkiwuñ dara. Seeni wax ju koy favoriser.